هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بشر للكملا. هاجت قصائدي قلوب الحملا للعرش وهي بشر للكملا.
وصل يا ملك يا مجيب على الذي بجاهه تجيب سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وقلبي علم وهب لي الإلهام والبراء وأصل اللسان واليراء واجعل كتابتي إلى النبي أحب من خط غيري وإليك يا محب وبكلام صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبطوالف أنير قلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. وصل يا أكرم سرمدا على من استفيت وهديت فعلى سيدنا محمد وسلم والآل والصحب والرفع كلمين وارفع حروفي بشكر وقبول وأي الشيطان مني والقبيل. وصليا وسلما سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه وهب لي ما يرغب الكرام قبلي وآله وصحبه وهب لي ما فيه يرغب الكرام قبلي. Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi delloo njukkal Seexul Xadim, waaye noo ngi ñaanal bu baax sunu sang ba Sëriñ Saalihu. Li fekk doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf, suñu borom di ko dolli ay ngërëm, waaye di ko dolli ay xéewal. Mbokk yi, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi toogee jotaayub Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam ten ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh di jëwriñ Serigne Saliou. Noo ngi ñaan suñu borom mu defal ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te ñaan ko ak moom. Mbokk yi, bu ngeen gisee sunu taxawaay bii, xam ne mbir xew na. Mbir mi xew mooy daayiratu diwaanu Saalihin, di kuréel gi lëkkale turandooy Serigne Saliou Mbacké yi ak soppe yi, moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew. Siyaar bi nga xam ne baaxoon nañ koo amal at mu nekk ginnaaw bu ñu tëbaskee ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, moom la ñu jàppaat ren jii. Tey jii ñuy egsi ci bés bi mu war a dëppoo ak dimanche, mu tolloo ak dimanche le 9 juillet 2023. Mbokk yi, siyaar boobu nag di lu am solo ci diwaan bi, di ay di loo xam ne bu ngeen ko toppee da ngeen ci gis ay ponk yu wuute, ni ñu koy commencé ci suba gi ba ni ñu koy defee ci kanamu sëriñ bi, ba ci waxtaan yi nga xam dana ci topp yépp. Loolu lépp incha allah bu ngeen toppee chaîne site bii di Khelcom Matin TV da ngeen ko am incha allahu taala. Xam naa danañu dalal lenn ci ay jëwrin ñu wax ñu siyaar bi ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ciy am ak li nga xam ne moo koy ubbeeg yi nga xam ne moo ciy am ci journée bi yépp rek incha allahu taala daanu ko am. Kon xam naa noo ngi taxaw ak kenn ci jëwrin yi di Serigne Cheikh Touba. Bu ko defee danañu wax lenn ci waajtaay yi, waaye ba ñu agsi ci bis bi, waaye bis bi ci boppam nan lay déroulé wee ci suba gi ba keroog muy jeex. Xam naa Serigne Cheikh Touba, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ginnaaw boo nuyoo rek, laaj boobu nga yóbbaale ci lan mooy sababu siyaar bi, waaye lan mooy cëslaayul siyaar bi, waaye lan mooy li nga xam ne moom lañ ciy def ci bis bi lépp incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Sall, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare waa Khelcom Matin ñëpp, communication bi yëpp, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen baalu àq ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di bisub diwaanu Saalihin, di bisub cant laane, di bisub bu mag ci ñun, bis boo xam ne yëmale wuñ ko benn bis ci suñu digganteeg sëriñ bi, ndax day mel ne bis la boo xam ne li ñu am ci sëñ bi lépp ci bis bii lañ ko amee woon, muy ziar bi nga xam ne dafa soxal bépp turandoo sëñ Saliou. Te turandoo sëñ Saliou nag bu ñuy ziare sëñ Saliou day mel ne turu wala ni fayeekuwaat si moom mii di ki fi nekk sëriñ Saliou rek. Kon daal bis bi sëñ Saliou ni nga ko mën a waxee mooy ziare général boo xam ne at mu jot diwaanu Saalihin, turandoo sëñ Saliou ak soppe yi danañ ko amal ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Wàccaay nag ñu ngi ko waaje woon ci njàngam alxuraan rek ca weeru digg ba léegi, di ko waajal, di wàcce ay kaamil yoo xam ne ak xasida yoo xam ne dañ ko waajale bis bi nga xam ne moom lañ dëgmaloon, di bi ñu war a jàkkaarloog Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou fii ci Touba. Su ko defee nagam mbokk yi jóge fépp ci biir réew wala ak bitim réew, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw jéem a teewal sa mbooloo, waaye jéem a teewal gox ba nga nekk. Naam ñëpp sax mënuñoo bokk ñëw, ndax am na ñoo xam ne am na yu leen jàpp ba am ñoo xam ne nekkuñ ci réew yi, waaye fu waaye jóge rek jëm ngaa ñëw ba fekkee li nga xam ne mooy bis bu mag bi nga xam ne bisu diwaanu Saalihin la, bisu Serigne Saliou la, waaye bisu soppe Serigne Saliou la. Serigne Saliou lépp nag dugg ci suñ tur yi nga xam ne moom la ñuy màggal rek, di ko sante Serigne Saliou, waaye di ci ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ziare li nga xam ne moo nekkoon Goppub Sëñ Saliou di alxuraan. Loolu mooy sabab bis bi, dajewaat mbokki taalibe yi, lépp ci mbégte, lépp ci dajalewaat turandoo Serigne Saliou yi, muy ak cant, bis spécial boo xam ne turandoo Serigne Saliou yëpp Serigne Saliou ñoo ci daje ak soppe yi fii ci kër Serigne Saliou ci Matlabul Fawzayni.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Touba, ndax mën nga ñëw dikkal ci lenn rek ci li nga xam ne mooy am ci journée bi, ci bis bi?
Waaw, ni ma ko tënkee noonu, daanaka bis daanaka bu ñu xëyee dañ ko tàmbalee ci njàngum alxuraan, comme nii ngeen gisee mbokk yi ñu tàmbalee ci njàngum alxuraan. Ci kanam tuuti di ngeen gis kuréel yi tàmbale ci njàngum xasida. Noonu lañ ko naree tàmbalee nag ba ci bëccëg ga, incha allah dañ fi am ay bernde. Incha allah bu ñu noppee teewlu sunu kàddu, sunu digganteeg sëriñ bi, jotle ko sunuy cant, jotle ko sunu addiya, jotle ko sunu pas-pas, jotle ko sunu yeesal sunu digganteeg moom, yéen ji am ci liggéey Sëriñ Saliou. Bu nu paree kàddoom lañuy déglu moom mi nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Su ko defee kàddoom bu ñëppee ci ñun rek dañuy bokk ñaan, waaye nag dina am ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dinañ ko amal ginnaaw ziar bi. Waxtaan yooyu ne mu ngi jëm ci wàllum thème yi, jëm ci wàllum daayira, nit ñi li ñu déggee daayira ak njariñu daayira ci jamono, ak nit ñi kenn ku si nekk li nga xam ne war na la sa diggante ak mbooloo moo xam ne bokk nga ci. Day mel ne loolu ay tënk la yoo xam ne waa Saqaafa dañ ci ñëw incha allah ci kanam tuuti, Sëñ Saliou.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Touba ci kàddu yam solo. Waaye ba tey ñi ngi taxaw ak Serigne Saliou Kébé, moom bokk ci ñuy coordonné liggéey bi. Sëñ Saliou, day mel ne fi ñu daaneel ak sëñ Cheikh Touba rek la ñu ñëwee ak yow, mooy siyaar bi, ñi ngi ci bis bi. Sëñ Saliou, day mel ne siyaar bi Touba lañ koy defee, li ëpp ci coordination bi day mel ne Touba lañ koy defee. Ginnaaw bi ñu dikkalee ci bis bi ci boppam ak njëriñ yeeg niñ ciy taxawee, dikkal ñu ci lenn ci coordination Touba bi. Tamit bëgg nañu nga dikkal ñu ci lenn ci matière yi nga xam ne moom la daayira bi di fàggu ngir di ko siyaaree sëriñ bi, ginnaaw bi nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou Sylla ci laaj bu am solo boobu. Ginnaaw bi nu nuyoo mbooleem ni ñuy topp ñëpp rek ci site Khelcom Matin, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, liñ doo xam ne doon nañ ko wàcc ay weer mu yàgg lool, tey ñu agsi ci bis bi. Daanaka kon li ci matoo, li ci ëppoon mën na ne def nañ ko. Li ñuy def rek mooy toog nekk ci njàngum alxuraan meeg njàngum xasida yi, di xaar sëriñ bi mu agsi ñu mën koo jébal sunub liggéey. Waaye ni nga ko waxee rek, lu jëm ci wàllu coordination bi nga xam ne li ci ëpp fii la amee ci Touba, ndax fi la mbooloo mi ñu ci ëpp nekke, fi la ñuy siyaaree sëriñ bi. Mboolem xeet yi ñuy fàggu nag yi ci bëri am na ci dëkk bi. Kon daanaka loolu mboolem commission bi nga xam ne moom la ñu sampoon ñuy taxawee loolu, def nañ ci liggéey bu am solo, def ci yitte bu baax a baax ngir mën a maanaam amee ni amee lépp ni ñu ko bëggee. Li nga xam ne nag maanaam daayira bi fàggu na ko rek mooy ni mu ko baaxoo defee moom, li nga xam ne mooy ay téere alxuraan yoo xam ne moom la ñuy jënd ak ay xasida ak mboolem bagage yoo xam ne si daal lépp lu jëm ci wàllu daara des na ko yittewoo. Mën nañu ñun moom sunub siyaar foofu rek la jëm, te yaakaar naa def nañ ci lu ñu mën ak lu ñu mënul, te di ko xeeb lool, ndax kuy siyaare sab sëriñ moom loo ko jox ak lu mu mën a toll da nga koy xeeb. Waaye nag lu jëf ji néew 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 te nga demee ci pas-pas it, sëriñ bi moom xoolut maanaam li nga koy jox ni mu toll ak ni mu tollut, kenn ku nekk sa pas-pas ak sa yéene rek lay dikkee. Kon nag loolu moo foofu lañ tollandi ci liggéey bi, maanaam ci coordination bi. Am na yaakaar ne daal dinañ ci taseeg tawféex sëriñ bi.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Saliou, ndax mën nga ñoo fàttali diwaanu Saalihiin nag ci wàllu coordination yan bànqaas la am ci yu féete biir Sénégal yoo xam ne ñoo nekk fii ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Bànqaas yi nga xam ne nag ñoo ne ci biir réew mi, muy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci région yi, buñ koy wax dañuy tudd Touba rek. Bu ginnaaw bi ñu tuddee jëwriñ ju mag ji muy Sëñ Saliou Samb nga xam ne moo jiite liggéey bi fii ci Touba, nga xam ne suñ jëmm ji xeebu gii lañ teg ci kanam, donte suñuy jëwriñ ñoo ne ci sunu kanam rek. Boo demee diwaanu Dakar, Serigne Saliou Cissé dafa amal liggéey bi am solo. Nga dem diwaanu Thiès, Serigne Saliou Mbodj moom nekk fa mooy jëwriñ ji di fa doxal liggéey bi. Ziguinchor, Serigne Saliou Guèye. Nga dem ci mboolem Louga am na ñu fa nekk. Xam naa daanaka mbooloo la moo xam ne xëy na mënoo ne kii moo ne ci bopp bi, waaye ay soxna lañ yoo xam ne yu am passeef lañ di fa doxal liggéey bi. Bu dee bitim réew it ña nga fa, seen maam soxna Sàmm nekkal nu fa, ànd koog Sëñ Saliou Dieng, ñu nekk foofu liggéey bi di ñu am solo ñoom itam ci liggéey bi. Kon daal loolu mooy ñi nga xam ne mooy bànqaas yi nga xam ne moo aju ci liggéey bi, di ay jëwriñ yoo xam ne ñoo ne ci bopp bi.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Saliou Kébé, waaye jërëjëf sëñ Ousmane Souram, waaye jërëjëf mbokk yi Khelcom Matin TV yëpp am na solo incha allah. Xam naa ci kanam tuuti daañu amaat yeneen jëwriñ ngir lu jëm ci liggéey bi bu ànd ak dogal bu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, waaye di sant Sëñ Saliou bu baax.
Di représenté waa section Dakar soxna yi, macha Allah. Fii nag li fi teewal mooy maanaam soxna bu ñëw di leen la dalal, waxtaan ak yow si dal, may la ndox mu sedd nga naan, boo yoru xasida dinañ fexe nga yor kurus di wérdu comme ñëpp, macha Allah. Moom la ñuy représenté fi ngeen di fekk nii, macha Allah. Ñi mooy soxna yi ñu àndal si liggéey bi, macha Allah. Daayira bi ma si tàbbee yàggul, mais sant naa Serigne Saliou bu baax, ndax affaire moom pas-pas la rek, pas-pas la rek. Sama pas-pas xëy na moo egg foofu noonu xëy na, waaye damay jàpp ne lépp rek sëñ bi la, macha Allah, ndax duma si leen, waaye sant naa Serigne Saliou bu baax a baax, macha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki naa ñoo ngi taxaw ak leen ci mbokk yi nga xam ne li ëpp ci liggéey bi ñoo koy doxal, lu ci mel ni coordonnateur, waaye lu ci mel ni saqaafa. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu bi rek ñu jox waa saqaafa li nga xam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Cheikh Saliou Mbacke, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ko fanu gudd ak mucc ak barke, defal ko mboolem njabootu Cheikh Saliou Mbacke gépp, di ñaanal mboolem diwaanu Salihina gépp, suñu borom subhanahu wa taala kat na leen ba fépp fu ñu bëgg a yóbbu liggéey bi rek suñu borom yombalal leen ko. Bu ngeen gisee suñu taxawaay bi nag, len rek moo ko waral, muy ñëw siyaare si sunub sëriñ, xamal ko sunub liggéey fi mu toll, jébbal ko sunu addiya. Loolu nag dañ koo baaxoo amal at mu jot gannaaw buñ tabaskee ba noppi. Ziar bi nag ren mu tombeek dimanche le 9 juillet 2023. Ziar bi nag li ñuy jox sëriñ Cheikh Ibnu Sëriñ Saliou, képp koo xam maam da ngay siyaare sëb sëriñ, da ngay xool la mu gën a bëgg, la mu gën a bëgg nga ko koy jox, wala la mu gën a bëgg nga koy defal. Liñ ko tàmbalee nag mooy jëndal ko téere Alxuraan yoo xam ne maanaam dong yittewoo téere yooyu, jus u Yaasin jënd nañ ci lu tolloog 100, jusu xadd samial jënd nañ ci lu tolloog 200, jusu xamayata jënd nañ ci lu tolloog 100, xasida gi ñu naan Jazbul Xuloob jënd nañ ci lu tolloog 100, moo nañ ci lu tolloog 100, Muxaddamatul Amdaax jënd nañ ci lu tolloog 100, Jinaan jënd nañ ci lu tolloog 50, Wakaana Xaqan jënd nañ ci lu tolloog 50. Wàccaayu ziar bi it Cheikh Saliou Mbacke moom it kenn fàttewu ko ci Alxuraan ji, ndax moo waral lii lépp. Moo tax bi ziar bi jubsee ba fii ñu toll nii, jàngal nañ ko lu toll ci 100 kaamil ak 10 ngir addiyaale ko, ndax moom kat dundam gépp Alxuraan la woon, te lépp lu mu am it ci Alxuraan la ko jëlee. Moo tax daanaka suñu yitte ji daanaka li ci ëpp dañ ko def ci Alxuraan ji ak xasida yi. Moo tax bi mu jubsee ñu jàngal ko lu tolloog 100 kaamil ak 10. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala fa mu nekk, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jotale ko ci yool bi te wisaare ko ci mboolem jullit, te ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo koy taxawee, Yàlla suñu borom woo ci liggéey bii nga xam ne turandooy Serigne Saliou Mbacke yi la ak soppe yi, daayiratu diwaan Salihina, ñu ngi ci woo ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi la ci woo, nga xam ne daayiratu diwaan Salihina ubbi nay buntam, ubbil ko mboolem jullit yëpp. Képp koo xam ne bëgg nga bokk ci liggéey bi rek, boo ñu contacté ci numéro yooyu ngay gis ci écran bi, xam naa dinañ ko def ci écran bi, insha allahu taala dinañ ci leeral. Daayira bi base bi mooy kër Serigne Saliou Mbacke, am na Dakar, am na Thiès, am na bitim réew, am na ci yeneen région yëpp. Waaw, képp koo xam ne daal bokk nga ci, fa nga gën a jege danañ la boole ak ñooña ñu coordonné la insha allahu taala. Ñuy ñaan nag.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Saliou, kaddu yi am na solo lool, noonu nga leeral saqaafa. Muy mel ne ginnaaw matériel yeeg téere yeeg yooyu, xanaa am na leneen lu saqaafa waaj ngir lu jëm ci mbooloo mi loo xam ne luy dolli nit ki la ginnaaw bu siyaare ba pare wala bal noo siyaare.
Waaw, balaa ñoo siyaare jàng nañ fi ñetti kaamil, jàng nañ fi ay xasida it. Buñ siyaare ba noppi danañ dollante nu diine, yeesalaat pas-pas yi, gën a xamalaat nit ñi kan mooy ki ñuy topp, muy Sëriñ Saliou. Ndax nit kat boo koy topp ngir nga man rafet, il faut nga xam ci moom dara. Buñ noppee dinañ jox ay borom xam-xam yoo xam te ni ñii Sëriñ Saliou moo leen yar yarin wu rafet, dinañ baaxe mbooloo mi kàddu yi Sëriñ Saliou, dinañ ko yeggee, danañ leen it xamal leen li ci dunduk Sëriñ Saliou gi ak fi mu tegoon ndaw, ak maanaam ni mu fonke woon ndaw, ak ñun lan mooy sunu taxawaay, maanaam ñun ndaw ñi ana lan mooy sunu taxawaay ci diine.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala ci kanam.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf Sëñ Saliou. Saliou Cissé mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo rek, moom bu nuyoo leeral ñu waa Ndakaaru ak seenub liggéey ak ban taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci siyaar bi. Sëñ Saliou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziaraat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetluwaat bu baax a baax liñ fi dajale, muy ziar gi nga xam ne chaque annuel dañ koy def, di si ziar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Di ñëw rek si section bi nga xam ne jiite nañ ko di wàllum si muy section Ndakaaru. Yàlla def ni ñu waajal waajalin gu am solo, ndax chaque at rek waajilin bu yokk lañ koy waajalee. Nga xam ni ren macha allah ñu waajal ko waajal koo xam ni ki feggoog suñu côté muy sëñ Saliou Gueye Malaaka, ñu ànd seeg moom ak waa diwaanu Saline Dakar gi yëpp, ñu yegg si si jàmm, ñëw si ziar gi ba lépp li nga xam ne rek ak warmaak ziar la ak warteefu ziar ñu nekk si ba daal sëriñ bi diñu yeew incha allah.
Waaw koy, jërëjëf Sëñ Saliou ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne bàyyi ko na ci yéen jóge ci waa Ndakaaru. Mu la yaa ngi ànd ak Serigne Saliou Guèye, moom it nga bokk ak moom liggéeyam Ndakaaru bi. Moom it dañ koy joxe, xam naa mu ay kaddu yu soññee yoo xam ne dana jóge ci waa Ndakaaru jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp diwaanu Salihina.
Anuuzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziarat baax, di santaat Yàlla suñu borom bu baax, tey julliwaat si sangu-sang yi, di jaajëfal suñu yaakaar tey ak ëllëg, di santaat Yàlla bu baax a baax si wërsëg bu ñu wërsëgalee ba ñu teewee ziar bii nii nga xam ne day lenn si ñun. Ginnaaw bu Xelkom weesoo, ziar bii nii daa bokk si ponk diwaanu Saalihin. Tey nag ñu ñëw ànd ko mbokku taalibe yëpp comme ñu ngi ko baaxoo ànd ak muy délégation bu am solo, muy si njiital jëwriñ Serigne Saliou Cissé, ànd ko mboolem góor Yàlla yi ak mboolem soxna yi. Ziar gi nag di loo xam ne dañ ko fonk lool, ndax day lenn si ñun, day yokkute si ñun. Nga xam ne sëñ bi moom jàkkaarox bi ñuy jàkkaarox moom day defar si ñun, waaye itam di dindi si ñun ay sikk, di dugal si ñun ay baax. Kon ba tax na dañ koo fonk lool. Biñ ko jàppee rek waajal nañ ko waajal bu am solo si ay alxuraan ak ay zikrulaahu ak ay wérdu muy salaatul alal nabi, ngir waajalee ko ziar bi, ngir ñaanal tam ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou muy Serigne Cheikh, Yàlla guddal fanam ba naan li nga xam ne naan na ko ngir fas yéene koo liggéeyal waajuram boobu, Yàlla def lépp jàppande dama ànd ko mbokk taalibe yëpp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne dañ ñëwoon nañ ko yëkkati ngir tënkee ko ana nan dañu waajee woon ziar bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw koy, jërëjëf Serigne Saliou Cissé, waaye jërëjëf Serigne Saliou Guèye. Ba tey noo ngi taxaw ak Serigne Saliou Mbodj féete diwaanu Thiès, nekkal fi diwaanu Salihina, waaye Serigne Saliou Kébé mi nga xam ne mooy coordonné diwaanu Salihina bu Touba. Xam naa dañuy jëkk jox kàddu gi Serigne Saliou Mbodj rek, bu ko defee moom it mu wax ci kàddu waa Thiès ak waajtaay yi nga xam ne waaje nañ ko ak soññe yi nga xam ne danañ ko def jëme ko ci diwaanu Salihina. Serigne Saliou, ginnaaw boo nuyoo, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax, tey tubaat tey jéggaluwaat nag baax ci kàddu yi ñu yëkkati nga xam ne matewuñ ko ci suñuy kanami jëwriñ. Demaan nag mbégte nag bu baax ginnaaw ba ñu Yàlla boole ci siyaar bi di jëmm ju tedd ji sëñ Cheikh Saliou. Di amaan nag mbégte nag bu baax a baax ba bo tàbbi guñ tàbbee ci daayira diwaanu Saalihiin muy turandoo Sëriñ Saliou. Di ñaan nag bépp membre bu nekk ci biir rek Yàlla nañ ci dajee ngir tawfeexu borom Touba ak yërmande ak Sëriñ Saliou. Demaan mbégte nag bu baax a baax ñun waa Thiès moom wax dëgg neex Yàlla moom am naa ci kontaante bu baax a baax, ndaxte donte man mu ko jiite ñëpp ñu ma fa jiite maa si gën a nekk féete ndaw. Waaw, loolu nag wax dëgg neex Yàlla am naa ci mbégte nag bu baax. Te it daanaka fu ma leen woo fu nekk ñu fekk ma fa, te it su ma leen waxee tamit ñu def ko. Ku ci mel ni sëñ Abdou Ndiaye, wallaay mën naa ne man dama bàyyi, wante fi ñu bëgg a dem rek man ak jëriñ sëñ Saliou Samb bu ñu ko woowee otoom lay taal dikk yóbbuñ ba fu ñu bëgg a dem andiwaat ñu. Waaw, bañ na ko ba tey jii ba ñuy ñëw moo taal otoom andi ñu. Waaw, loolu kon nag tawféex la, amaat si mbégte bu baax. Benn nag li ñu yor dolli ci kàddu siyaar bi ci jëmale ko ci diwaanu Saalihiin, di xam daal liggéey moom nii képp la. Am mbooloo moom fu mu nekk fu nekk dafa war di am njiit, te njiit ga moom bu mu waxee moom amatul lenn ci sikki sàkkal. Waaw, di rafetlu nag taxawaay yëpp rek, jëwriñ sëñ Saliou Kébé, sëñ Cheikh Touba, sëñ Saliou Samb, sëñ Saliou Sylla, ñëpp rek maanaam boo limee ni ngay juum. Mën naan lépp lu ñu bëgg a waxaat ku mel ne sëñ Saliou Guèye sànq wax na lépp. Waaw, maanaam lépp looy waxaat da ngay répété waat rek. Kon bu ko defee ñu gàttal lépp day baax incha allah ñu jàllale kàddu yi.
Waaw koy, jërëjëf Serigne Saliou Mbodj, kàddu yi am na solo lool. Waaye niñ koy waxoon ba tey ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Kébé nga xam ne moo féete diwaanu Touba. Touba nag ku ne xam na li ëpp ci diwaanu Salihina Fii lañ koy coordonné ndax fii la ne amale siyaar bi. Kon Sëriñ Saliou, ginnaaw boo dikkee ci taxawaayu waa Touba, da nga ñu dikkaaleel ci coordination siyaar bi en général, nan lañ ko waajale ba mu egsi fii. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf Sëñ Saliou, noo ngi nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel ñëpp rek ci site yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun. Di am mbégte bu baax bi nu Yàlla defalee tawféex ban ak ci bis bi nga xam ne doon nañ ko waajal ay weer ak i bis ba agsi si tey. Ñaan ñu des si rek tawféex sëriñ bi. Waaw, kon ci nga wàccaay bi nga xam ne doon nañ ko def, nga xam ne fii ci Touba, wax dëgg Yàlla weesuwul bi mu jub see moom liñ baaxoo def rek, fàttalante ci soññee ci ku nar a siyaare si sëriñ. Kuy siyaare ci sëriñ moom la ngay yóbbu mooy addiya. Addiya nag moom bëri na xeeti matière yi ñu koy def, daanaka mu duñu ci dellusiwaat ndax ki jiite wàllu saxaafa bi dikk na ci lim bi nga xam ne bagage yi nga xam ne moom lañ doon siyaaree. Kon loolu dong lañ doon fàttali nit ñi, di leen ci soññ, ci jaarale ko ci nag cellule communication bu ama am solo boo xam ne mën naa ne moo siq waa diwaanu Salihina yëpp, moo xam fu ñu féete ci biir réew mi. Loolu daal lañ ko doon waajale ak di soññee. Nañ doon soññ nag, wax dëgg Yàlla wuy si nañ ñu ci anam gu ama am solo, ba tax na moo tax tey ñu mën a agsi fii ba mën a jëmmal li ñu jëm. Waaye nag lu nu def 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 ak lu mu bëri bëri bëri, des koy xeeb rek, ndax xam fis koy dugal ak xam ne ëllëg fañ koy yittewoo tamit dara du fa doy. Kon moo tax luñ si mën a def ak lu mu mën a toll des koy xeeb. Waaye nag moo tax dañuy wëy di gën a soññ suñu bopp rek, ñu gën a am passeef ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax liggéey Sëñ Tuubaa kat kenn du ko def di des ginnaaw. Képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa te sellal ko de, am na yaqin bu wir ci ne ak yokk rek du amut kenn koo xam ne si mën na laa raw ci sa àdduna wala dara. Waaye nag la la koy may mooy yow nga sellal sa xol. Nit ki nag ak sellal moom kese moo ko mën a xam ci boppam, moo mën a xam ba xam li muy def wér na ci moom wala wérut. Kon nag loolu moom la ñuy soññ, moom laay soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu tawféex yi ni ñu ko tàmbalee nu àggalee ko ko. Tey ñaanal Sëriñ si Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saalihu mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey ñaanal mboolem ñu koy ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaye di ñaanal daara diwaanu Salihina, yéeneem rëy na lool. Yéene jooju nag Yàlla na sunu borom defal tawféex nu mën koo matale ba def lu kawe sunu jot si barke Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Saliou Kébé, waaye jërëjëf Sëriñ Saliou Mbodj. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Noo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci site yi nga xam ne mooy groupe Khelcom communication, waaye Khelcom Matin. Mbokk yi, bu leen fàtte lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci diwaanu Salihina rek, boo toppee site yooyu nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp rek, mën nañoo topp ci site yooyu incha allahu taala, dara du leen ump ci siyaar bi nga xam ne moom la diwaanu Salihina di amal tey jii di dimanche, tolloo ko 9 fan ci weeru tubaab, fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi. Waaye tam jërëjëf mbokk yi ànd ak Khelcom Matin. Incha allah bi kon dañuy topp ci yeneen vidéo, ñu continuer ànd ak yéen spécial siyaar diwaanu Salihina fii ci kër Sëriñ Saliou Mbacké. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk suñu gannaaw ñoo ngi waajal gisee ak sëriñ bi, ndax jamono bi tembe ñoo ngi fii ci mbaar mi nga xam ne nii mooy mbaarum ziyaar mi nekk ci kër Sëriñ Saliou Mbacké gi ci jumaa ji. Kon dañuy dégluwaat jàng xasida leen na ci mag ñi nga xam ne nii ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Saliou Mbacké di ko jàngal Sëriñ Cheikh Saliou. Ñu ànd ak yéen ci liggéey bi.
فمد النبي الكريم العلي يكف الأنام ويجلو سدا وسلامة محمدة النبي الكريم سقي وأرجو بدار أن لا أتوب. حمد إلى الذي جرني إلى خدمة المجتبى الفتور. حمد إلى يا أمدا يا في بخير المزيد على ما أوتي. حمد إلى الذي جارني إلى خدمة المصطفى ذي سمو. حمد إلى بذكر له على جذب قلبي لأب النسيم لأب رسول الذي سرمدا أزالي عليه بمدح المليك. فكن سيدي للخديم دني شفيعا ليوم العنا والقلوب.
بي وكن مقدرا لي فإني سئيم وأبلي صلاحا وأبلي تقى ونور جناني وزدني حلو وأبلي نجاة وزدني هدى وأهل أموري وزدني نعيم وأري عيوبي وزدني هدى وأبرئ سقامي وفارق أموري.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.